Mais dafa am loo xam ne moom du ma si dugg quoi. Bëgg ñu gouverner avec des mensonges moom. Un président de la République bu taxaw ne di nga def DPG le 13, mu joo koo def. Loolu moom dara lu ko gën a nekk mensonge amul. Boobu kon nañu xool leneen quoi. Ay bëgguñoo gouverner ak si mensonge moom, nañ ñu wax leneen quoi. Voilà, yooyu du ay débat. Débat yooyu moom sax bu mu ci dugg du ko arranger. Mais fi tolluwaayu réew mi nekk guddi yi ñu toll, biñ ñu waxee ne dañuy def conférence de presse boobu, dafa am lu ñu doon xaar. Li ñu doon xaar mooy ñun ñu wax ñu ay solution comme livre am bi. Ah, xam nga kii mu ngi naan dinaa, mais moom ci biir conférence bi wax na ko. Ah, bu ngeen dégloo bu baax, mu ne dañoo yàgg a dénoncer loolu rek. Waroon naa tax mu tëj micro bi, jóg ñibbi. C'est-à-dire pendant 10 ans lim ñuy wax ni moom lañ doon waxaat. Nañ dem seetaani kaset yi. Macky Sall sàcc la, nguuru Macky Sall ñoo yàq réew mi, économie bi ni mu mel, nguuru Macky Sall dañuy tibb xaalis bi di ko yóbbu, yóbbu nañ ko ci ay banque nii, def nañ ko nii. Mais loolu ban ñaata yoon ngeen dégg Ousmane di ñu ko wax?
Ci lañ dëkk de.
Mais loolu la Sénégalais yi dégg mu ñu koy wax pendant des années et des années. Ñu ne kon ay la yowén li ngay wax Ousmane, yow dëgg la, Macky Sall nañ ko dégager, yow ñu indi la pour que lii dakk nga indi ci saafara. Waa bi ñu ko joxee pendant 8 mois, Ousmane bi mu ñëwaatee, maam lam ñu doon wax ay 2014, 2015, 2016, Ousmane moom la toogaat démb diñ ko waxaat biñ ko joxee ba pare. Ñoom Macky Sall ay sàcc lañ, ñoom Moussa, ngeen baal ma, ñoom Moussa Sow ñi ay sàcc lañ. Ñun ñëpp nañ ne ko dëgg la, wax naa ko fii, waxati ko. Waa Ousmane jàpp leen et on avance. Pour lu tax ñu war a téye réew mi ci benn débat, Macky Sall ak waa këram ay sàcc lañ éternellement? Un gouvernement boo xam ne benn lay la am, Macky Sall ak waa këram ay sàcc lañ, loolooy seen lay.
C'est ridicule.
Même booy waxtaan ak ñoom sax nii ci débat bon, ñi fi yàq 12 ans nag, foo nekkoon ñi fi yàq 12 ans? Mais loo tax ñu jëlee leen fi? Ñu ngi fi woon kañ. Xam ko ngeen wax ñu ko ba pare, moo tax ñu dégager leen, indi la yow pour que nga bañ a mel ni moom. Ousmane li mu war a xam mooy dafa war a bañ a mel ni ñoom. Bu fekkee li muy wax dëgg la, bu fekkee li muy wax dëgg la, jaratul mu ñu koy wax. Du rôlam moom, du justice. Ousmane nañ ko fàttali ne moom du justice, moom du procureur, moom yorul Cour des comptes. Moom dafa war a jël mbir yi, bu fekkee daf cee am lu ko leer wala mu xam ci dara, mu jébbal leen ko, continuer liggéeyam, noppi. Keneen ku ko wax lu dul lii, mu noppi te dem liggéey. Mu ngi koy nax. Ba mu fi toogee ba léegi, wax wax conférence de presse live, wax wax comme opposant bi moo ñëwaat rek, ñu changé ko rek fonction, mu dem primature, continuer di live ak a wax.
C'est un opposant au pouvoir.
Léegi RTS rek moo changé ci doxalinam, c'est-à-dire RTS rek la am. Léegi nag loolu il faut ñu nekk ak moom, ñu dimbali ko. C'est-à-dire man sujet yi ñu fa doon wax, non, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, man personnellement, man dara intéressé wu ma ci ndax dara beesu ci, dama ko dégg déggati ko. Mais li may xaar mooy mu am ay poursuites, mu leer, Sénégalais yi xam ndax ñii liñ leen di wax dëgg la wala du dëgg. Su fekkee dëgg la, ñu fexe loolu nuñ koy delloo si waatee ci gafaka réew mi ba pare sanctionné leen ba ñi bokk ci moom duñ ko sañ a def. Mais scandale yi mu doon wax démb, mais lu fekkee lu am la, lu rëy la. Waa ma ne mbirum ONAS du scandale? Lum ñu ci waxagum ñun dara.
Waaye lii tam grave na de.
Dama ne déggoo de, lu rëy la.
C'est extrêmement grave.
Romb na Garaaw maanaam lu rëy a rëy la. Mais daa tax ONAS ndaw bu ONAS bi daa tax mu ndaw.
C'est grave.
Mais bërki démboo Njaay lu kenn lu Non mais AE Power lu garaaw la avec les Espagnols.
ASER bi nag. ASER bi ngay tëb. Waaw.
C'est des milliards. Loolu Ousmane kañ la ciy wax? Kañ la ci état du Sénégal jënn leeralal ñu? Mais romb naa loolu lépp. Bërki démboo Njaay nit ñi waxuñu ci niñ ci war a waxee. Mais li xew ak Lat Diop, mais ci histoire justice ñu ngi koy doog a dégg. Man maa jóg ne Aïcha dama laa corrompre tant de milliards, ñu ne ma waa demal woon ne Aïcha ne ko ràpp ci kaso bi. Mais guerre la ñu wax, guerre corruption. Le corrupteur s'en va, le corrompu ñu téye ko. Maanaam ci histoire justice mondiale nañ ma wax loolu fu mu mës a am. Fii rek la mën a xewee ci dëkk bi nga xam ne tout est possible avec ces gens-là.
Très bien.
Maintenant bu ñu ñëwaatee ci sujet bi, ma ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy format bi ak souvent manque de respect bu mu am ci ñu muy waxal. Manque de respect bi ay, c'est la deuxième fois ma remarqué ko. Et ñenn ñi dinañ wax ne loolu c'est des détails. Du détail ci man, parce que lu mu ndaw ndaw nag benn sagarab communicant la. Tu peux pas appeler les gens dans une conférence de presse, sa téléphone di sonner, di perturber nit ñi en tant que premier ministre. Loolu c'est li mu doon wax garaaw na de, mais loolu tamit c'est extrêmement grave. Li mu doon, mais c'est, Aïcha, c'est la deuxième fois. Benn bi, le président était à côté, muy wuyu téléphone.
Démb son téléphone moo sonné ba perturbé audience bi, muy dugal loxoom ci poosam noppi pour couper ko. Son téléphone portable, le premier ministre du Sénégal moo doon wax, adduna bi di ko seetaan. Yooyu c'est pas des détails. Et yooyu da koo war a régler, te loolu moo gën a neex a régler nag yii mu ñuy wax ni yëpp, te mënagul régler loolu. Pour ñu wóor nañu kii mat na kilifa, mat na homme d'état.
C'est des détails, da ngay fàtte def silence.
Ah.
Ma ne c'est des détails, da ngay fàtte def sa téléphone silence.
Dafa warul ñëw bay Silence dafa warul ñëw foofu noonu bay ba koy def silence en tant que kilifa. Beneen bi mooy beneen détail bu ma bëgg a attirer seen attention, mooy ñaari ministères yi ñoo fa gënoon fës, muy économie ak justice. Encore c'est di Ousmane Sarr. Ousmane xam na ne sénégalais yi, nee na sociologue bu mag la nag. Il a compris et il est intelligent aussi, ni ñu nangul ko que sénégalais yi waru mbirum koppar da leen intéressé. Moom loolu xam na ko, moom xam na ne ñun dañoo am faiblesse ak xaalis. Ousmane saa yu ñu soxlaa pour bëgg ñoo tëgg wëndeel, waxi xaalis lay wax. Seetlu leen parcours am, 94 milliards ba léegi. Seetlu leen Ousmane, saa yu échéance di waaj a am rek mu jénn Mame Mbaye Niang, Prodac, PM bi woon Amadou Ba, mos naa yëkkati ma ne ko tegal. Saa yu échéance ñëwee rek waxu xaalis, yëkkati tegal bi moom du ma si ñëwaat. Musuma am lu ma naqaree loolu, ay nit gëm ko. C'est-à-dire comme si impôt dafa am kees bu ñu fa teg, am nit buy yëkkati, am ku naan ko tegal. Sa responsable hiérarchique quoi, yow yaa osé naan ko tegal fii Sénégal. Loolu am na fi, mais ba teewul léegi nit ñi ñu ngi koy gëm. Garaawul. Mais bu jógee ci wàllum xaalis bi, xam ne loolu ñun société bi foofu dañ koo bëgg. Léegi day dem ci wàllum xupp bi, mooy xupp bi nga doon wax, mooy justice. Xam nga Ousmane, ma wax leen nag tey, maa leen wax benn bi, jàpp leen ko. Xam nga ban genre nit la? Lépp lu nekk ci moom, moom jàpp na ne dafa nekk ci nit ñi. C'est-à-dire comme bu lay jiiñ ragal nii, ragalam moo tax mu yaakaar ne ñëpp dañoo ragal de. Moo tax foo ko gis day nappe, sauf que ragal bu muus la. Léegi jàpp na ne waa APR yeeg ñu toogoon ci nguur gi ak ñiy waaj campagne bi yëpp dañoo ragal kaso. Après bi mu paree jox ministre bi Ousmane Diagne, ndeysaan amul courage, mu ngay lox. Dégg seetaanaat leen ko, voix bi di trembler, muy lox bëgg a wax naan nous allons faire le nécessaire, on va aller jusqu'au bout. Baat bi di trembler, ma yërëm ko. Ma ne mu ngay ñu ngi koy forcer lu mu bëggul sax wax moom. Boo ko seetaanee, boo xamee communication. Le gars, il était gêné.
Il était gêné.
Di trembler gravement. Ma yërëm ko, xam ne kii liñ koy def loo bëggu ci dara. Mais menacé kan pour lan? Nit ñi dañuy campagne yi. Nit ñi dinañ wax liñ bëgg a wax te mënuñu fi noppiloo kenn.
Ça, c'est sûr.
Beneen bi mooy mu wax nag li ma gën a neex, mu ne sujet bi ñu doon waxtaanee démb moom lañ di war a waxtaane ci débat yi, waaye buñ koy waxtaanee, ñi koy waxtaanee nañu am retenue, parce que dafay dem sax ci sécurité nationale. Ousmane moo ñuy conseiller ñun ñi des di toog ci plateau yi, ay question de sécurité nationale dañ cee war a noppi quoi. Ousmane Sonko mii.